Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
استقل بشرعه بها يسعد الآوي إليه فيسعد.
اللهم صل على محمد
سيد البشر
وسفع المصطفى في المعصر.
ورثنا هدى عنه فأكرم بإرثه، ورثنا هدى عنه فأكرم بإرثه، فبنسبه أفنى الحياة وبسه، فكم تاب من خلف به بعد خبسه، لنا الناس ترا سيرقه يوم بعثه، ولكنه في الناس للناس خسدوا.
اللهم صل على محمد
سيد البشر
وسفع المصطفى في المعصر.
أحاسدهم إن عيشك أنكدو، أحاسدهم إن عيشك أنكدو، فها هو في الدنيا وفي الدين سيد، يقاد به جيش ويعمر مسجد، لها الشرك منهما أشرفي مهند، ورمح ريني وسهم مسدد.
اللهم صل على محمد
سيد
Sant Yàlla, di julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu kilifa yi, nuyoo kilifa yi ñu teg ko ci loxol Baye Serigne Omar Niang, di xalifa Maam Ahmadou Bamba Niang, mu wàcceel ñu ko ci kilifa yi nekk ci jataay bi yépp. Macha Allah, li ñuy waaj a def nag, ndigal li mooy ñu jox Serigne Bamba Bilal, bu ko defee mu defal leen situation njàng mi ak niñ ko defee, niñ ko tëralee. Su daaneelee dañuy jublu ci xatmu bi. Bu ko defee rek, buñ paree, bu ci ay kàddu waree tegu, ñu teg ko ci. Buñ paree ñaan nag, doog a àgg ci kër yi, continuer ziyaara bi. Kon loolu moom mooy ndigal li. Waaye ñu ngi nuyu ñëpp, di ñaan Yàlla rek, lépp luñ fi ñaan, yal na Yàlla nangu ko ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te jotale ko ñi nga xam ne ñoom lañ ci yéene yëpp, muy Maam Ahmadou Bamba ak mbooleem mag ñi ko bokkal wala mbooleem ñi faatu yëpp. Ñu ngi nuyu Sëriñ Gora Seck imam, mu ngi ci jataay bi, macha Allah, comme ni mu ko daan defee. Sëriñ Maam Ahmadou Ndaak Seck mu bàyyi sëriñ boobu, mu ngi noonu di agsi ci jataay bi. Bu ko defee yooyu yëpp dañ ci dellu siwaat, gën koo yaatal, incha Allah.
الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, ku ci nekk ci turam ak santam, di jiital ci nuyoo bi xalifa général Thiénaba Baye Assane Seck, di ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yàggal ci kanamu xilaafa gi, Yàlla may ko wér. Ñi ngi nuyu xalifa maam Cheikh Ahmadou Bamba, suñu Baye Omar, yal na Yàlla yàggal ko ci xilaafa gi. Di nuyu kilifa yi fi teew yépp, imam Gora Seck ak mboolem kuy jóge Thiénaba ñëw fii ci pàkk bu sell bi. Waaye di beral nuyoo ak ziyaara imam Hassan Faye, moom mi nga xamante ni moom lañu jagleel at mu jot muy ñëw di ñu jiite ci kaamil bi. Xalif bi teg ko ci loxo, macha Allahu taala, mu mat ko sëkk. Ñu ngi nuyu ñëpp. Xam naa di njëkkante ak waxtu wi, ndax waxtu xaw nañoo xoj, waaye ñu bëgg leen defal situation rek ci kaamil yi nga xam ni ñi nuyu bu baax njabootu Baye Góor Mag Fall, njabootu Xaali Amar Fall yépp ñi ngi fii ci baas bi.
Ah, fa tabarakallahu, comme ni ngeen ko xamee, bis bi bisu alquran la. Ñu koy ñaanal suñu maam, maam Cheikh Ahmadou Bamba, ndax ku ko xamoon xam ni dundam yépp ci alquran la ko def. Ah, fa tabarakallahu, amoon daara ju mag fii, wutoonub ndongaam tegal ko, teg ko fi, mu di fi jàngale alquran. Mu am njabootam, sant leen jàng ak jàngale, ndax yoon wi mu taamu woon nekk ci lañu santaane mooy àll ba, àll ba, allahu akbar. Kon fa tabarakallahu, ci loolu la nekkoon. Moo tax ñu koy delloo njukkal ren ji tolloog 53e édition, di 53 at bañ ko commencé defal kaamil yi di ko ñaanal boobu ba léegi. Ah, fa tabarakallahu, ren nag, ah, njaboot gi takku taxaw ak daara yi, ñu defal suñu maam, jàngal ko ay kaamil yoo xamante ni si ci goxan gox yi fasantikoo yi lañ jóge. Bu ko defee, fa tabarakallahu, situation kaamil yooyu lan leen bëgg a defal. Ñu yéene waale ci nag ñi nga xamante ni si ñoom la ñuy def rendre hommage ci kaamil bi, ci bis bi, muy ku mel ni Serigne Maguette Niang. Waxtu wi daaw fi la ko fekkoon mu toog fii. Ah, fa tabarakallahu, waxtu wi ren mu jiituñu. Ñun ñi fi nekkoon ak moom, Yàlla bàyyi ñu fi. Du sunu njàmbaara ñu fi bàyyi, waaye du ak yaafusam moo ko yóbbu. Suñu borom subhanahu wa taala mooy doxalee noonu. Ñuy rendre hommage sam suñu bàjjen, bàjjen Mbaye ak Ñang, nga xamante ni macha allahu taala moo bu doon góor la, kon moo doon nekk ci xilaafa gi, ndax moo magoon ci njabootu maam Cheikh Ahmadou Bamba. Di ci rendre hommage it suñu beneen bàjjen, muy bàjjen Mbenn Aan. Fa tabarakallahu, ñooñu suñ góor a booy jàng xatmu bi nga yéene waale leen ci biir xatmu bi. Fa tabarakallahu, daara ji nga xam ni mooy daara yi maam Cheikh Ahmadou Bamba, daara ji nga xam ni mooy daara yi maam Cheikh Ahmadou Bamba, limu kaamil yi nga xam ni jàng nañ ko mi ngi toll ci 35. Ku ñuy wax Sëriñ Kàbbu Ngom, di taalube, di njaboot gi nekk ca Touba Mbakke, jàngal nañu juróomi kaamil. Sëriñ Ibrahima Ñang, di doom ci Sëriñ Madikke Ñang, moom ak ay jëwriñam jàngal nañ ñu 17 kaamil. Ku ñuy wax Sëriñ Taalaxaar Sopp Nabi, di doom ci Sëriñ Xuseenu Ñang, di sëtu Maam Cheikh Ahmadou Bamba, jàng na benn kaamil jagleel ko maamam. Alxaaji Malik coordonnateur, ku nekk xam na ko, doomam ji nga xam ne moom la duppee maam Cheikh Ahmadou Bamba, jàngal na maamam ñaari kaamil. Sëriñ Seexuna Ñang, di doom ci Sëriñ Omar Al Hakim, moom ak waa daaraam jàngal na maamam ñetti kaamil. Sëriñ Maguette Ñang, di doom ci Sëriñ Mor Sikkim Samsu Sodaan, jàngal na maamam benn kaamil. Daaray Baay Coon Siise nekk ca Canaba, ah, fa tabarakallahu, ca doomam nekk fa di Mouhamadou Siise ak waa Canaba, ñoom jàngal nañu seen maam 15 kaamil. Fa tabarakallahu, Sëriñ Mor Koddi Ñang, di sët ci maam Cheikh Ahmadou Bamba, jàngal na maamam ñetti kaamil. Sëriñ Madikke, di doom ci Sëriñ Maguette Ñang, di taawam, jàngal na maamam ñaari kaamil. Sëriñ Mor Seen jàngal na maamam benn kaamil. Sëriñ Bamba mu Sëriñ Bakari nekk ca Italie ak waa Italie, daayira ba mu fa yor, jàngal nañu seen maam juróomi kaamil. Sëriñ Daam Ñang, di doom ci Sëriñ Madikke Ñang, daara ja fa mu nekk ca daara ja, jàngal na maamam ñetti kaamil. Daara yaa ami nga xam ni Alxaaji Mbay mi moo yor daara ja, Bi gàmm gi desee weer ak lu topp laa ni ko ren dama am lim bu ma bëgg ci kaamil, kon dama bëgg ngeen tàmbali, ndax wax dëgg Yàlla ay xaafisul Qur'an la yor. Ca la ma ci gën a neex, suñu doom di doom ci Famara Mbaay mii, Mouhamadou Ñing, moom la sasoon ni ko bis bu nekk na nga ma jàngal jox koy limu kaamil. Démb bi mu ñëwee nee na ma xale yi dañoo xaw a ralentir sax, ndax day pare conférence am ca am na ñu mokkal ñoo xamante ne si dañ leen di téyel ñuy tari, waaye jàng nañu 174 kaamil, 174 kaamil. Doomu Famara Mbaay mi Mouhamad Ñing la ko tegoon ci loxoom, moo ko doon coordonné. Kon Sëriñ Aline Ndiaye nekk Thiès mi ngi fi, borom alquran, jàngal na maamam ñetti kaamil. Ah, fa tabarakallahu, Sëriñ Xaali Fall di sët ci maam Cheikh Ahmadou Bamba mi ngi nee toog, jàngal na maamam ñetti kaamil, ak Sëriñ Moussa Ñang di doom ci Sëriñ Isaaxa, daaray maam Bamba ji nekk fii, jàng nañu juróom benni kaamil. Kon lim yooyu ma fi lim yépp soo ko boolee day doon 289 kaamil lañu jàng. Loolu xaj na ci àdduna bi. Njaboot gi ñoo ko jàng, jagleel ko sëñ maam. Boole naa ci yi ni lim yi ni jàng fii ak ñett yi ni ñetti kaamil yi ni jàng fii moo ko mottali 289 kaamil. Jaysun nag laa waxoon daaw ni moom laa bëgg ren. Daaw 214 kaamil lañu amoon, ma ne woon déwén suñu ñëwee bëgg naa am jaysun 313, waaye lii la Yàlla dogal. May sàkku nag ci mbooloo mi fi teew ñépp, ku fi jóge tey jii soo demee rek nekkal ci sa maam, ku jàngub kaamil rek fexeel ba ma yëg ko mu jëm déwén, ñu yéene ko suñu maam. Ndax alquran mooy lépp, alquran moo njëkk, alquran moo mujj, alquran mooy lépp. Kon fa tabarakallahu duñ ci guddal, situation boobu lañ leen doon jox, ndax bu ñu tëboon tëb rek ni jàng nañu tant de kaamil ca waxuñu kaamil yi nan lañ ko jàngee, mën naa indi lënt lënt ci xolu doomu aadama yi, ndax média dafa garaaw, day dem. Waaye lu tollook weer ñi ngi koy coordonné, ay daaray daara ñoom ñoo ko jàng, ñu dajale ko ba am lim boobu, ñu yéene ko maam Cheikh Ahmadou Bamba. Kon fa tabarakallahu ñooñu ñëpp ñi ngi leen di sant. Xalifa bi nee na mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm, mi ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla na leen alquran fay. Kon bu ko defee dañuy jox Sëriñ Gora Seck imam mu jàng xatmu bi. Dañuy jox Sëriñ Gora imam mu jàngal ñu xatmu bi. Daaw moo ñu ko jàngaloon, ñu fekke ko ren, Yàlla nañ ko fekke ay déwén. Ñuy ñaanal suñu doom, di ko beral ñaan. Boo gisee ma mujje ko, dama bëgg ñu beral ko ñaanu boppam, muy Sëriñ Moustapha Ñang Ibnu Sëriñ Mor Sikkim Samsu Soodaan. Daaw zile la sol, mi ngi woon fii ci baas bi comme zile yee. Sëriñ Moustapha Ñang daaw fii la nekkoon, jàmbaare woon lool, ren ji mu jiitu ji. Kon fa tabarakallahu ñi ngi koy boole ci ñaan yi, yal na ko Yàlla teeroo yërmande, yal na ko Yàlla xare aljanna. Ñi ngi nuyu suñu waajur Baye Omar Diop, di ko ziar, di ko ziyaare bu baax. Xam naa ni fa mu nekk ca Risaatol, yaram wi sutanteeg ak coono ak li mu jóge moo tax teewul, waaye kon doon na doon teew. Ñuy rendre hommage Diouf normal, nga xamante ni si ñëpp xam nañ ko. Jamonoy Ablaye Wade ku nekk daa dégg Diouf normal, sët la ci dëkk bi, sët la ci maam Cheikh Ahmadou Bamba. Bu yàggul la wàcc liggéey, ñu ngi koy boole ci ñaani, macha Allah. Kon ñu teewlu jox Serigne Gora Seck imam mu jàngal ñu xatmu bi, ndax waxtu yu xoj nañu ba noppi. Di ko ziyaara bu baax, di ko jox wàccuwaayam, rot si na si jotaay bi ak Serigne maam Amari Ndaak Seck, fa tabarakallahu Serigne maam Mor Seck, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Bu bàyyi taala xaar Seck, ñu ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Di nuyu sama gan yu tedd yi jóge ba Thiès, suñu imam, imam aw, di nuyu suñu bilaal bële Cheikh Mouhamadou Diagne bu ko defee.
Sëriñ Gora mu ni mbooloo mi na ku nekk jàng Fatiha ak salaatul Fatihi.
Auzu billahi min asheytaani rajim.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسول الكريم، ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا من الشاهدين. اللهم ربنا تقبل منا ختم القرآن. اللهم ربنا تقبل منا ختم القرآن. اللهم ربنا تقبل منا ختم القرآن، وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من السهو أو نسيان أو تحريف كلمة عن موضعها أو تغيير حرف أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان أو تأويل على غير ما أنزلته أو ريب أو شك أو تعجيل عند تلاوته أو كسل أو سرعة أو سيخ لسان أو وقوف بغير وقف أو إدغام بغير مدغم أو إظهار بغير بيان أو مد أو تسديد أو همزة أو جزم أو إعراب بغير مكان، فاكتبه منا على تمام والكمال والمقدم الآن. واغفر لنا يا ربنا يا سيدنا، لا تؤاخذنا يا مولانا، وارزقنا فضل من قرأه مؤديا حقه مع الأعضاء والقلب واللسان، وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان، ولا تختم لنا بالشر والشقاوة والضلالة والطغيان، ونبهنا قبل المنايا عن نوم الغفلة والكسلان، أمنا من عذاب القبر ومن سؤال المنكر والنكير ومن أكل ديدان، وبيض وجوهنا يوم البعث، واعف رقابنا من النيران، ويمن كتابنا ويسر حسابنا وثقل ميزاننا بالحسنات، وثبت أقدامنا على الصراط، وأسكننا في وسط الجنان، وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام، وارزقه جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام، وارزقهم جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام، وأكرمنا وأكرمهم بلقائك يا ديان. استجب دعاءنا بحق التوراة والإنجيل والزبور والفرقان. أعطنا جميع ما سألناك به في السر والإعلان، وزدنا من فضلك الواسع بجودك وكرمك يا رحيم يا رحمن. اللهم صل على سيدنا محمد صاحب الشريعة والبرهان برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم، وبارك لنا بالآيات والذكر الحكيم، وتقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم زينا بزينة القرآن، وأكرمنا بكرامة القرآن، وألبسنا بخلعة القرآن، وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن، وأدخلنا الجنة مع القرآن، وارحم جميع أمة سيدنا محمد بحق القرآن. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا، وفي القبر مونسا، وفي القيامة شفيعا، وعلى الصراط نورا، وإلى الجنة رفيقا، وبيننا وبين النار سترا وحجابا، وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما، بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم اهدنا بهداية القرآن، وعافنا بعناية القرآن، ونجنا من النيران بكرامة القرآن، وأدخلنا الجنة بشفاعة القرآن، وارفع درجاتنا بفضيلة القرآن، وكفر عنا سيئاتنا بتلاوة القرآن يا ذا الفضل والإحسان. اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن حلاوة، وبكل كلمة كرامة، وبكل آية سعادة، وبكل سورة سلامة، وبكل جزء جزاء. اللهم ارزقنا بالألف ألفة، وبالباء بركة، وبالتاء توبة، وبالثاء ثوابا، وبالجيم جمالا، وبالحاء حكمة، وبالخاء خلانا، وبالدال دنوا، وبالذال ذكاء، وبالراء رحمة، وبالزاي زلفة، وبالسين سناء، وبالشين شفاء، وبالصاد صدقا، وبالضاد ضياء، وبالطاء طهارة، وبالذال ظفرا، وبالعين علما، وبالغين غناء، وبالفاء فلاحا، وبالقاف قربة، وبالكاف كفاية، وباللام لطفا، وبالميم موعظة، وبالنون نورا، وبالواو وصلة، وبالهاء هداية، وبلام الألف لقاء، وبالياء يسرا، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين أجمعين. اللهم بلغ صواب ما قرأناه ونور ما تلوناه إلى روح سيدنا محمد عليه السلام، وإلى أرواح أصحابه رضي الله عنهم أجمعين، وإلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين. اللهم بلغ صواب ما قرأناه ونور ما تلوناه إلى روح سيدنا محمد عليه السلام، وإلى أرواح أصحابه رضي الله عنهم أجمعين، وإلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين. اللهم بلغ صواب ما قرأناه ونور ما تلوناه إلى روح أبينا وحبيبنا ومربينا وشيخنا باي أحمد بامبا نيانغ. اللهم بلغ صواب ما قرأناه ونور ما تلوناه إلى روح أبينا وحبيبنا ومربينا وشيخنا باي أحمد بامبا نيانغ. اللهم اغفر له وارحمه واسكنه فسيح جنة. اللهم اغفر Sëriñ Maguette Niang. اللهم اغفر Soxna Penda Niang, Mbayang Niang. اللهم اغفر Soxna Mbène Aan. اللهم اغفر Sëriñ Moussa Niang. اللهم اغفر وارحم Soxna Awa Dieye. اللهم اغفر وارحم Soxna Roqee Ndiaye. اللهم اغفر لهم وارحمهم واسكنهم فسيح جنة. اللهم نقيهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم نور قبرهم. اللهم وسع قبرهم بالقرآن الكريم. اللهم أدخلهم جنة الفردوس مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. وإلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين، وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأصدقائنا وأساتذتنا ومشايخنا خاصة، وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات أجمعين عامة، وإلى جميع أصحاب الخيرات من المؤمنين والمؤمنات. اللهم انصر من نصر الدين. اللهم انصر من نصر الدين. اللهم انصر من نصر الدين، واخذل من خذل المسلمين. آمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنك قلت وقولك حق، وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. اللهم أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا بإجابتك، وقد دعوناك كما أمرتنا فأجبنا كما وعدتنا يا ذا الجلال والإكرام إنك لا تخلف الميعاد. اللهم صل على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأخيار مفتاح باب اليسار سيدنا محمد المختار وعلى آله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد ما لا أفاد. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Amiin, yal na Yàlla nangu ñaan yi. Sëriñ Gora, imam mu ni yal na Yàlla nangul ñu.
Yal na Yàlla def ko muy njéggal ak yërmande ci Baye Sëriñ Bamba Ñang.
Nee na yal na Yàlla def ko muy njëggal ak yërmande ci Baye Bamba Ñang.
Ak mboolem njaboot ga mu tëddandool.
Ak mbooleem njaboot gi mu tëddandool.
La ko daggee ca sunu baay bu baax Sëriñ Madické Ñang.
Nee na la ko daggee ci suñu baay bu baax ba Sëriñ Madické Ñang.
Ak mboole ay rakkam.
Ak mbooleem ay rakkam.
Mboole ay jigéenam.
Mbooleem ay jigéenam.
Mbooleem ay sëtam.
Mbooleem ay sëtam.
Góor ak jigéen.
Góor ak jigéen.
Mag ak ndaw.
Mag ak ndaw.
Yal na leen Yàlla dugal ci sunu kaamil yii.
Nee na yal na Yàlla dugal leen ci suñu kaamil yii.
Sunu 299 kaamil yii.
Suñu 299 kaamil yii.
Yal na Yàlla dugal leen ci.
Yal na Yàlla dugal leen ci.
Defal leen njëggal.
Defal leen njëggal.
Ak yërmande.
Ak yërmande.
Barke Alxuraanu Karim.
Barke Alxuraanu Karim.
Waaye yal na Yàlla lawal ko ci mboolem jullit ñi ci biir suuf.
Nee na yal na Yàlla lawal ko ci mbooleem jullit yëpp.
Fépp fu ab jullit mën na ci biir suuf.
Fépp fu jullit mën a nekk ci biir suuf.
Yal na Yàlla dugal la ci.
Yal na Yàlla dugal la ci.
Ci barke Alxuraanu Karim.
Barke Alxuraan.
Li tax ma wax loolu.
Nee na li tax mu wax loolu.
Ku xam ki ñuy defal lii.
Nee na ku xam ki ñuy defal lii.
Muy Baye Bamba Ñang.
Muy Maam Ahmadou Bamba Ñang.
Di nga xam ni.
Di nga xam ni.
Lépp lu mu am ci xéewal.
Nee na lépp lu mu am ci xéewal.
Yéene na ko jullit ñëpp.
Yéene na ko jullit yëpp.
Kon kaamilam yii.
Kon kaamil yi ñu jàng.
Yàlla na ko bokk ak jullit ñëpp.
Yàlla na ko bokk ak mboolem jullit yëpp.
Waxuma la moom.
Nee na waxuma la moom.
Waaye njabootam.
Waaye njabootam.
Lu ñu am ci xéewal.
Lu ñu am ci xéewal.
Yéene nañ ko jullit ñëpp.
Yéene nañ ko jullit yëpp.
Loolu nag.
Nee na loolu nag.
Yàlla nay njëggal.
Nee na Yàlla nay njéggal.
Yàlla nay yërmande.
Yàlla nay yërmande.
Sotti ko ci raw doom.
Sotti ko ci raw doom.
Ak mboolem jullit yi ca Ci barke alquranul karim.
Ak mbooleem jullit yëpp. Ci barke alquranul karim.
Ñu ngi nuyu sëriñ Omar di ko ziar.
Nee na ñu ngi nuyu sëriñ Omar xalifa bi di ko ziar.
Di ko ndokkeel bu baax.
Di ko ndokkeel bu baax.
Di ko ñaanal Yàlla.
Di ko ñaanal Yàlla.
Te toogaayam bii.
Nee na toogaayam bii.
Yàlla na yàgg.
Yàlla na yàgg.
Yàlla na ko bokk ak ay rakkam.
Yàlla na ko bokk ak ay rakkam.
Ak ay doomam.
Ak ay doomam.
Ak sëtam yëpp.
Ak ay sëtam.
Ak xaritam yëpp.
Ak xaritam yëpp.
Ñu ngi nuyu sëriñ imam Ousseynou Faye.
Ñu ngi nuyu imam Serigne Assane Faye.
Sëriñ Assane Faye.
Serigne Assane Faye.
Di ko ziyaara bu baax.
Di ko ziyaara bu baax.
Di ko ndokkeel.
Di ko ndokkeel.
At mu ne.
Nee na at mu ne.
Dañ koy jànge ci biir jumaa ji.
Bañ koy jàngee ci biir jumaa ji.
Ba niñ ko génnee fii.
Ba niñ ko génnee fii ci tànt bi.
Ñoo ko ànd.
Ñoo koy ànd.
Te buñ demee ba jàng xatm bi.
Nee na te buñ demee ba mu des xatmu bi.
Ma ne ko jàng ko.
Nee na mu ni ko jàng ko.
Munu ma cërale naa la ko.
Mu ni ko cërale naa la ko.
Kon sëñ Xasan.
Kon Serigne Hassan.
Lépp loo jiite.
Lépp loo jiite.
Yàlla na ko Yàlla nangu.
Yàlla na Yàlla nangu ko.
Yàlla na Yàlla yàggale ci kanam.
Yàlla na Yàlla yàggale ci kanamu jullit yi.
Ci barke alxuraanul karim.
Ci barke alxuraanul karim.
Waaye mun noo jeqi.
Nee na waaye Mënuñoo bañ a jeqi.
mun noo bañ a jeqi. Jàmbaari sëñ Bamba ja.
Jàmbaari Sëriñ Bamba ja.
Jàmbaari sëñ Madika ja.
Jàmbaari Sëriñ Madické ja.
Sëriñ Maguette Niang.
Sëriñ Maguette Niang.
Na gën a sii daaw.
Nee na së ndëgëni si daaw.
Bi ñu jàngi xat ba pare.
Bi ñu jàngee xatm ba pare.
Jël na kaddu.
Jël na kàddu.
Dugg ci historique Maam Bamba.
Dugg ci historique bu Maam Ahmadou Bamba.
Xuus ci.
Nee na xuus ci.
Ba ñëpp.
Ba ñëpp.
Feesaat dell.
Feesaat del.
Xam kan mooy sëñ Bamba.
Xam kan mooy Sëriñ Bamba.
Wala lu jiitu sax sëñ Bamba.
Wala sax lu jiitu Sëriñ Ahmadou Bamba.
Sëñ Bamba ak ay bokkam.
Nee na Sëriñ Bamba ak ay mbokkam.
Leeral na lépp.
Leeral na lépp.
Waaye sëñ Bamba.
Nee na waaye Sëriñ Bamba.
Ak kóllëreem.
Ak kóllëreem.
Ak Seexu Canaba.
Ak Seexu Canaba.
Leeral na lépp.
Leeral na lépp.
Tey jii.
Nee na tey jii.
Tëdd fee ca maamam.
Nee na mu tëdd fële ci maamam.
Yàlla Yàlla xare ko aljana.
Yàlla na Yàlla xare ko aljana.
Yàlla Yàlla defaat muy noflaay.
Yàlla na Yàlla def faatu muy noflaay.
Barke alxuraanu karim.
Ci barke alxuraanul karim.
Di jéggulu ñëpp.
Nee na di jéggulu ñëpp.
Di jéggal ñëpp.
Di jéggal ñëpp. Yàlla na Yàlla boole ñu jéggal ci barke yonent bi.
Sëñ Assane nee na kaamil bi na ñu yéene waale ci.
Nee na Sëriñ Assane imam mu ni kaamil yi ñu yéene waale ci.
Mu aar Sénégal gépp.
Nee na nag mu aar Sénégal yëpp.
Ci jàmm.
Ci jàmm.
Ak xéewal.
Ak xéewal.
Ak sutura.
Ak sutura.
Ak teraanga.
Ak teraanga.
Waaye ñu dugalaale ca.
Waaye nag ñu dugalaale ca.
Diggante Sénégal.
Diggante Sénégal.
Ak Maroc.
Ak Maroc.
Yàlla na fi jàmm dox.
Yàlla na fi jàmm dox.
Jàmm ji fi amoon démb ak
Nee na jàmm ji fi amoon démb ak barki démb.
Yàlla bu ko dara yàq.
Nee na Yàlla bu ko dara yàq.
Ndax Maroc day dëkk boo xam ne.
Nee na ndax Maroc day dëkk boo xam ni.
Tijaan bu ne.
Tijaan bu nekk.
Sa xel du jóg ci Maroc.
Sa xel du jóg ci Maroc.
Ndax sunu sang ba.
Ndax suñu sang ba.
Seexu Tijaan yi.
Cheikhu Tidiane yi.
Kon jàmm rek.
Nee na kon jàmm rek.
Moo fa war a am.
Moo fa war a am.
Diggam ak Sénégal.
Digganteem ak Sénégal.
Kaamil yi daal.
Nee na kaamil yi.
Yàlla nay ndox moo xam ne.
Nee na Yàlla nay ndox moo xam ni.
Di roose.
Day roose.
Diggante Sénégal.
Diggante Sénégal.
Ak Maroc.
Ak Maroc.
Jàmm ju ni béy.
Jàmm ju ni bay.
Ju raw sax.
Ju raw sax.
Nañu nekke woon.
Nañu nekk woon.
Ku bëgg a dem dem.
Ku bëgg a dem dem.
Ku bëgg a dikk dikk.
Ku bëgg a dikk dikk. Ak mbooleem réew ñu ko seqal yëpp ci barke yonent bi. Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi. Di jaajëfal Sëriñ Assane Niane Seck.
Assane nee na diggante Sénégal ak Mauritanie tamit.
Diggante Sénégal ak Mauritanie.
Xanaa mooy li Moussa Ndiame wax rek.
Nee na xanaa mooy li Moussa Ndiame wax rek.
Moom macha Allah.
Waaw, macha Allah.
Sunu doomu baay la waaye.
Suñu doomu baay la waaye.
Na sunu wayjuroo meloon, na wayjuroo meloon sunu wayjur rek.
Nee na na waajuram meloon ak suñu waajur.
Noonu la mel ak ñun.
Noonu la meloon ñun.
Ay taala gi bu la daan jotali.
Nee na Baye Talla Gueye bu la daan jottali.
Ba nga àgg foo xam ne war nga faa dugg.
Ba nga àgg foo xam ne war na faa dugg.
Sa xel àggu fa.
Sa xel àggu fa.
Dafay dugg.
Dafay dugg.
Lépp rafet.
Lépp daal di rafet.
Mooy li nga def léegi.
Mooy li nga def léegi.
Sëñ Assane nga koy jund.
Sëriñ Assane nga koy junj.
Fekk wax nga ko.
Fekk wax nga ko.
Mooy réew yëpp.
Mooy réew yëpp.
Frontière oo.
Frontière o frontière.
Wala frontière wuñu sax.
Wala frontière wuñu.
Kaamil yii.
Kaamil yi.
Yàlla na fa àgg.
Yàlla na fa àgg.
Def fa jàmm.
Def fa jàmm.
Ak sutura.
Ak sutura.
Ak teraanga.
Ak teraanga.
Ak déggoo.
Yokku déggoo.
Ci barke alxuraanu
Ci barke alxuraanu karim. Sëriñ Assane daf laa féete ginnaaw.
Waaw, sunu mag.
Suñu mag.
Sunu xarit.
Suñu xarit.
Sunu sëriñ.
Suñu sëriñ.
Sunu soppe.
Suñu soppe.
Moom leen dong laa koy wax.
Nee na moom leen dong la koy wax.
Te wallaahi.
Nee na wallaahi.
Dama ko gëm.
Da koo gëm.
Dama koo xool.
Nee na da koo xool.
Xoolaat ko.
Xoolaat ko.
Jàng ko.
Jàng ko.
Jàngat ko.
Jàngat ko.
Ba Yàlla def ci sama xol ni.
Ba Yàlla def ci xolam ni.
Gëm naa ni.
Gëm naa ni.
Amari Ndaak dékki woon.
Bu maam Ahmadou Ndak dekki woon.
Takk Samba Sadio.
Takk Samba Sadio.
Jëm Samba Sadio.
Jëm Samba Sadio.
Xaw ma kuy des.
Nee na xaw ma ku dul dem de.
Waaye sëñ ñaan.
Waaye si ñaana moom mën naa gëm ni moom si ñaan dina dem.
Loolu mën naa ko waat.
Nee na loolu moom mën na ko waat.
Te duñ bokk bàmmeel de.
Nee na te ñoom ñaar duñu bokk bàmmeel de.
Te wallaahi.
Nee na te wallaahi.
Xam naa.
Xam na.
Wax loo xamante ni.
Wax loo xam ni.
Newul ci sab xol.
Nekkul ci sab xol.
Da nga koo wax rek.
Da nga koo wax rek.
Ngir lu neex nit.
Ngir lu neex nit.
Li firnde ji mooy.
Nee na li firnde ji.
Li Amari Ndaak indi lépp Canaba.
Nee na li maam Ahmadou Ndak indi lépp ci Canaba.
Lu ci nar a sooxe rek.
Li ci nar a sooxe.
Te sëñ ñaane yëg ko.
Te sëriñ ñaan yëg ko.
Day daal di dem.
Nee na day daal di dem.
Taxaw loola.
Taxaw loola.
Wax naa ni.
Nee na wax na ni.
Jamono bi Alpha Dia génnee jamono.
Jamono Imaam Alpha Dia génnee jamono.
Jumaa ji xaw a rafle tuuti.
Jumaa ji xaw a rafle tuuti.
Sëñ Ñaana këram la daan jóge.
Sëñ Ñaana këram la daan jóge.
Di jiite naafile.
Di jiite naafile gi.
Ndax bëggul.
Ndax bëggul.
Weer woowa.
Weer woowa.
Naafile gi sox.
Naafile gi soox.
Ak yeneen ak yeneen.
Nee na ak yeneen ak yeneen ak yeneen.
Kon sëñ Ñaana.
Nee na kon sëriñ Ñaana.
Ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi lay ziara.
Di la jox sa wàccuwaay.
Di la jox sa wàccuwaay.
Di la ñaanal Yàlla.
Di la ñaanal Yàlla.
Fan wu gudd.
Fan wu gudd.
Wu ànd ak wér.
Wu ànd ak wér.
Yàlla na ko bokk ak.
Nee na Yàlla na ko bokk ak.
Mboolem sëti Amari Ndak.
Mboolem sëti Maam Ahmadou Ndak.
Waaye sunu baay bii.
Nee na waaye suñu baay bii.
Baay Assane Seck.
Baay Sëriñ Assane Seck.
Yàlla na ko fi Yàlla gën a May ko wér.
Yàlla na Yàlla yàggal ko fi. May ko wér.
Defal ko sutura.
Defal ko sutura.
Defal ko teraanga.
Defal ko teraanga.
Baay Assane.
Baay Assane.
Daa am benn bis.
Nee na dafa am benn bés.
Muy waxtaan ak ñun.
Muy waxtaan ak ñoom.
Ci pencum Thiénaba.
Ci pencum Thiénaba.
Te boobu Baye Cheikh a fi ne.
Nee na te booba Baye Cheikh moo fi nekk.
Guddi.
Guddi.
Muy doxantu.
Nee na muy doxantu.
Jëm kër Gora Mbengue.
Jëm kër Baye Gora Mbengue.
Ñuy waxtaan ba yàgg.
Nee na ñuy waxtaan ba yàgg.
Mu ni sëñ Gora.
Mu ni sëñ Gora.
Sëñ Cheikh mii.
Sëñ Cheikh mii.
Xilaafaam gii.
Xilaafaam gii.
Yàlla defal na ko ci loo xam ne.
Yàlla defal na ko ci loo xam ne.
Defalu ko sax sama baay.
Defalu ko sax sama baay.
Ñu ni tekk ni ko loolu mooy
Nee na ñu ni tekk ni ko Baye Assane loo bëgg a wax.
Mu ni xilaaf ak Baye Cheikh gii.
Mu ni xilaaf ak Baye Cheikh gii.
Ni daara yi mel ci dëkk bi.
Nee na ni daara yi mel ci dëkk bi.
Alxuraan ji jolli.
Alxuraan ji jolli.
Kaang yi bari.
Kaang yi bari.
Foo dem daara.
Foo dem daara.
Ñëpp di jàng alxuraan.
Ñëpp di jàng alxuraan.
Ci xilaafaam gii.
Nee na xilaafaam gii.
Waaye defalu ko woon sama baay.
Waaye nee na defalu ko woon sama baay waay.
Xilaafaam gii.
Xilaafaam gii.
Xale yii.
Xale yi.
Koo ci gis.
Koo ci gis.
Mi ngi yor kursam.
Mu ngi yor kursam.
Di sikkar salaatul faatiha.
Di sikkar salaatul faatiha.
Ba leer naññ.
Nee na ba leer nañ.
Waaye loolu.
Waaye loolu.
Sëñ Cheikh a ko am de.
Sëñ Cheikh a ko am de.
Sama baay sax amu ko.
Nee na sama baay sax amu ko.
Lii nag Baye Assane.
Nee na lii Baye Serigne Assane moo ko wax.
Ci Thiénaba TV laay waxee.
Thiénaba TV lay waxee.
Te Baye Ass day seetaan Thiénaba TV.
Te Baye Ass nag day seetaan Thiénaba TV.
Te jomb naa.
Te jomb na nag.
Waxuma la sax.
Waxuma la sax.
Njur gi ma jur.
Njur gi ma jur.
Waaye doyloo gi ma doyloo.
Waaye doyloo gi ma doyloo.
Teg ma ci jumaay maamam ji.
Ma ci jumaay maamam ji.
May wax ci kër Ndiaga Sarr gi.
May wax ci kër Ndiaga Sarr.
Lu ko neex.
Lu ko neex.
Te du dëgg.
Te du dëgg.
Moo ko wax.
Nee na moo ko wax.
Fekke naa ko.
Fekke na ko.
Yàlla May ko fan wu gudd.
Yal na Yàlla sàmm ko. May ko fan wu gudd.
Wu ànd ak wér.
Wu ànd ak wér.
Ba li magam yëpp naal.
Ba li magam yëpp naal.
Baayam yi naaloon ko.
Baayam yi naaloon ko.
Mu àggale yëpp.
Mu àggale yëpp.
Ba naal ay naalam.
Ba naal ay naalam.
Àggale ko.
Àggale ko.
Yàlla mën na ko.
Yàlla mën na ko.
Yàlla nañu ko defal.
Yàlla na ko Yàlla defal. Ci barke.
Wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi fi nekk, ñu ngi ziyaare ñëpp, di ndokkeel ñëpp, waaye di balu ñëpp àq tam. Ñaan Yàlla Yàlla boole baal. Di nuyoo ci turu Sëriñ Thiénaba Baye Sëriñ Assane Seck ak mboolem njabootu maam Ahmad Ndak bi nga xam ne yaakaar naa ni ñu bari dinañ fi teew tey. Ku ñëwul heure bi di nga ñëw ci ngoon gi. Ñu ngi ziyaar Sëriñ Omar bu baax, di ko ndokkeel ci coono yi, di ko massaw, ko ñaanal Yàlla yan bi ko Yàlla yan, Yàlla sedd guy. Sunu borom mi nga xëy ku mu yan dina la téeñal, Yàlla gën a nooyal ak téeñam ci kawam. Ndono gi nga xam ne nii sunu maam Ahmadou Bamba Niang moo ko fi tegoon, mu ayee ko wattu tey, Yàlla Yàlla gën ko cee taxaw. Am nañ ci yaakaar ndax magam yi fi jaar yépp daal laxas woon ànd ak ñoom ci wattu ko, te loolu ci sunu kanam la woon ba agsi fii nga xam ni coobareem andiwu ko fi, waaye ak magee la ko fi andi. Kon suñu Omar, ñu ngi lay ziar bu baax, di la ndokkeel, di la ñaanal Yàlla jàmm ji yaatu, di ziar imam Assane Faye bu baax. Fu nu jaar ci géew yi diine yi rek daje nañ fa ak moom. Yàlla ko Yàlla fay jëmmal gi muy jëmmal alxuraan. Di ziar sëñ góor imam bu baax, di sunu rakk waaye di sunu xarit. Kàddu yi wax ci ñun dafa xër rek, waaye kenn gënu ko baax, ndax sunu rakk la nekk ci jumaa ja di fa jiite. Te tubaarkàlla gàmm yi ni am yépp ba ca la ba xàbbaan, sëñ góor moom day teel a xëy tippoo na alxuraan ja ak kaamil ba, kon am na ci cër. Di nuyu itam jarbaat yépp, sëñ Bay Soxna, di jiital sëñ Bay Soxna ak sëñ Mor Kot. Di nuyu doom yi, di nuyu sët yi, di nuyu soppe yi, di nuyu wëllëre yi. Di balal nuyoo itam Baye Jàmme gi, ndax itam noo bokk bàyyi te am na cër ci kër gi. Di nuyu sëñ Talla Diagne mi toog ak sëñ Assane Niang Male. Maa ngi ànd ak sëñ Pape Sall ak sëñ Cheikh Tidiane mu sëñ Madak. Di nuyu sëñ Xalifa Mbeng, waaye di beral nuyoo itam sëñ Ibrahima Seck mu Baye Abdourahim mi nga xam ne nii ñoo fi bokk wàcc waaye maa ngi moom. Di beral ziyaara sëñ Mor Talla Niang ak sëñ Bamba ak sëñ Talla di sama jarbaat. Di nuyu bokk fii nag yépp. Sëñ Amar, ñu ngi leen ndokkeel ci bis bu baax. Yàlla na Yàlla àggale lépp te barkeel ko. Bis bi bisu wóolare rek la. Baye Amadou Bamba Niang Wóllëreem ak Canaba, wóllëreem ak diine ji, wóllëreem ak tariixa bi, waaye wóllëreem ak Sëriñ Ibrahima. Suñu ko xamee, su bis jotee war na ñëw ni la ndokkale ci bis bi, ndax itam kenn la woon ci Sëriñ Ibrahima te xam nañ ca lu bari nag. Sëñ Mbay Soxna, ñu ngi koy ziar bu baax. Sëñ Ibrahima, voyage yi mujj def ci dundam, kër Njaga Saar la ñëw, te booba docteur yi seet nañ ko ba ni ko bul duggati oto, bul demati fenn. Baye Modou Marème ñëw ni ko: "Ah, sa góor ga daa yëngatu de." Fekkit otoom dem Ndakaaru. Baye Modou Marème Ñang moo ko jël ci oto andi ko fii mu seet Baye Amadou Bamba. Mu ngi ak lu mën a xew rek, mënuma tàngam lu sëñ Amadou ñëw seet ko kere la gëj a génn. Kon wëlëre wu mag la. Baye Amadou Bamba ñëw itam toogaayam fii, wëlëre Yàlla rek la woon. Dinañ laaj Yàlla dëkk ba lu yàgg ba xam fu ñu war a toogale Yàlla lam déet. Mag ñi nag seen dëkk daawuñu seet fu barim koom, waaye foo xam ni palaasu lijaaba la ak mën nañ faa rawale njaboot lañ daan seet. Moo tax ñu ci bari seen dëkk day sori tëli, day sori marché, day sori géej, ndax rawale njaboot rek a taxoon, ndax Yàlla ci rek lañ doon wut. Ñu toog fa jaayanteeg seen borom ba lañ ko wut, dinañ ko laaj Yàlla. Suñ fa toogee, Yàlla lañ fay toogal, suñ fa jógee, Yàlla lañ koy dénk. Moo tax gent mag ñi, ëtt mag ñi du gent, parce que Yàlla lu ko waaye dénk ma dénkoo ko. Ndax bu dee wëlëre rek, suñu borom nee na: "Wa man awfa bi ahdihi min Allahi fastabsiroo bi bay'ikum la si bàyyatu bi wa salikal fawzul xasim." Suñu borom nee na ku gën a matal wëlëre mooy man mi. Kon ku jaayanteeg man bay bu bëgg te xam ni la nga ma dénk du la. Maam góor gu mag daana wax nag: "Man sama yar du wuddat." Te loolu lépp moo dal mag ñi. Fi mu toll ba dinay tukki, Yàlla day indi ku mën a fees place bu kër Njaga Saar, ku nit ñi mën a miine dëkk bi, kum nit ñi mën a fàttali ko ba Amadou Bamba, ndax loolu la ko Yàlla jaayanteel mu téye ko. Muy askan woo xëy nag yéen da ngeen a donn ngëm. Ngëm nag ki ko donn ak tuubit du benn. Da ngeen a donn ngëm. Ngëm googu nag, Yàlla Yàlla suuxat leen ci, Yàlla Yàlla dëgëral leen ci, Yàlla Yàlla kàttal leen ci. Suñu amal tam di nit ku baax, noo bokkoon dëkk Canaba, di nit ku lewet, ci mbaax rek lan ko mos a xam ak bëgg diine, ak ñi mu nekkal muy sëñ Motaal ak sëñ Bamba ñoom, mu uuf leen, jaboote leen, lépp ci yëngu ca dëkk ba ñu bokk séq ci diine jak tarixa bi. Kon su bis ñëwee war na noo xuus ñëw ne la jaajëf. Di nuyu sëñ Mbay Seen ak sëñ Njaay ak Baye Mbay Jóob Bilaal, di nuyu sëñ Góora Sarr ak sëñ ma dikki mu sëñ ji mi fi ñëw léegi, waaye di ziar Baye Mor Gueye bu baax. Dañu amoon bënn wala lu baax, sëñ Ibrahima Ñang ndeysaan, di sa doom, di sa jarbaat, bu gàmm musaan jot lay ñëw ci man, nu ànd dem ci Ibnu May bi toog. Bu nu toogee ñooy dend ba asamaan set, mu ni ma: "Damay siyaar sëñ Mor rek te ñibbi nag, sëñ Omar rek te ñibbi nag, jaaruma fenn." Moom dong wallaahi dinay ñëw rek ngir armeelam siyaar ko. Bajan soxna dafa ma séddoo woon di sama xarit. Baye Modou Bamba, Baye Modou Marème Ñang ndeysaan dafa nelaw, ñu jël mbàjj teg ko ci saret di dem. Ñu yónnee ndaw ndongo yéen ni bàjjan soxna, Baye Modou Marème nelaw na, ñu ngi koy yóbbu. Mu fëkk sëram di ñëw, faf dajeeg ñun ca buntu kër ga, taxaw mori ko ni: "Yàlla yaa baax, ñi nga def Modou Marème, jërëjëf, Yàlla yaa baax." Muy baat bu ma impressionné. Moo tax man da ngeen donnu ngëm yéen. Xool ko rek, néewul sama càmmañ la, néewul dara, mu ni: "Yàlla yaa baax, ni nga mujjee Modou Marème sa jaam bu baax, jërëjëf Yàlla." Toujours damay ñëw rek pour siyaar am wallaahi. Moo tax am na place yoo xëy su gentoon sax warees na faa dem di siyaar ña fa nekk. Kon su ngeen ko ayee wattu, war nañ leen a wax jaajëf. Yàlla Yàlla jàppale leen, Yàlla Yàlla taxaw leen, Yàlla Yàlla suturaal leen, Yàlla Yàlla kattanal leen, Yàlla Yàlla dooleel leen. Borom pour dañuy wax naa nit buy dem ci gent ba ci gent mu di fa tuur rangoñ, ña ko dëkkee woon a tax ak cofeel. Kon Ba Amadou Bamba ñëw rek jar na ñëw fi. Kon ñu aussi am ñu ngi lay ziar baax, di la ndokkeel, di ñaan bis bi Yàlla na yàgg, Yàlla na sax. Dafa naaj te léegi ngeen waaj ñëw ci réception bi, moo tax bëgguñu guddal kàddu yi, waaye daal ñu ngi lay jaajëfal baax, di la wax ni nu ngi koy bokk ak yow jamono ba ne nag. Ñaan Yàlla dëgëral la, Njaboot gi tam ni ñu mobilisé di taxawu kër gi ak diine ji, ñu ngi ci am kontaan. Yàlla Yàlla fay leen. Ñun ñëpp nu bokk jàng ñaan, jàng fatiha, jàng ayatul kursi, jàng falax ak naas, salaatu fatiha, ñaanal ko suñu Omar ak mboolem njaboot bi koy taxaw. Yàlla gën leen jàppale, gën leen taxaw.
آمين يا رب العالمين. اللهم آمين، آمين يا رب.
El Hadj Pape Mor Gueye, xalifa tafsir Mame Mor Gueye, di suñu mag, di suñu kilifa, ànd ak sëriñ Madické Seck mu sëriñ Jibrilu Seck ak El Hadj Gora Sarr suñu rakk. Sëriñ Jibrilu amoon yéene agsi fi. Waaw, Baye Omar mu ngi naan ma El Hadj Pape Mor démb heure bi rek ñëw na fi ànd ak honorable député Mandiaye Kébé, ñëw saytu si njaboot gi, xam ni gàmmu gi ci la bokk. Pape Mor, Sëriñ Jibrilu Seck amoon yéene yi ñëw agsi fi, waaye nag amay xat-xat wala ay teq-teq, yabal El Hadj Pape Mor ak sëñ Madické ak sëriñ Gora ñu ñëw fekk fi sëñ Alsane Ñaana Seck, chef du village, ci kàddoom loolu feeñ na ci. Waaye ñoom tamit ñu bëgg leen a jox kàddu ñu barkeelu. Waaye nag monsieur le maire wax naa ko léegi, moom tamit kàddoom El Hadj Mor Biram Diop moo koy yëkkati bu mënee jige si moom tamit bu ñuy daaneele rek, bu ko defee mu yëkkati kàddu. Di jaajëfal tamit mbooleem ñu ñuy dab ci jataay bi yëpp. Xam naa ni waxtu waa ngi dem nag.
Xam naa du yomb ndax ki nu yoon ni day kilifa. Démb la ma woo ci suba, wax ma ni ma dama amoon rendez-vous Dakar ak sama docteur, wante Yàlla dogal na ni ma gisee mbir yi nii, gaw ma ne suba dinaa teel a àggal pour mën a ñëw teew fa na ma fa daan teewee. Te sama xalaat yépp nag mooy teew fa, waaye ma jàpp ni soo àndee ak sama doom ji nga xam ne sant naa ko, gërëm naa ko, muy sëriñ Madické, ànd ak sarak Alaaji Góora Géey, su ngeen demee, bu ngeen nee maa leen yónni, ñëpp dinañ gëm ni maa leen yónni. Kon bàyyi Sidina Omar, xalifab Cheikh Ahmad Bamba, noo ngi lay nuyu ci ndigalu sëriñ Jibrilu Seck, di nuyu njabootu Cheikh Ahmad Bamba yépp, waaye di nuyu monsieur le maire mii ñu fi fekk, muy mbokk, di xarit, di kilifa. Yàlla jox ko ndombo tànk comme ni muy joxe lépp ay teraanga, Yàlla joxe ko loolu, nu nangul ko ko te di ko ñaanal Yàlla ndam lu mu ci mas a am, Yàlla na gën a jëm kanam, nu fekke lépp ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu imaam Sëriñ Góora Seck, di ñaan alquran jiñ fi jàng lépp, Yàlla na suñu borom bi nangu ko. Man qaraa xarfan fi kitaabillahi fa lahu xasana, wal xasanatu bi ashri amthaliha. Ma aqulu alif lam mim xarfun, walakin alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarfun. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni ko jàng benn xaraf ci téereb Yàlla bi am na 10 yiw. Mu ni waxuma nag ni alif laam mim mooy araf, waaye dama ni alif araf la, laam araf la, miim araf la. Kon dafa mel ni boo nee alif laam miim am nga 30 yiw mbaa la sob suñu borom. May faral di wax ni yiw dem nañ ba négliger ko parce que danoo xamul luy yiw. Xale bi tey boo ko ne woon kaay jël 10,000 wala kaay jël 5000 wala kaay jël 1000 wala kaay jël yiw, mu jël junni ba boo moytul 100 francs sax gënal ko yiw yi, parce que xam na 100 francs bu ko jotee léegi mën na ci jënd buteelu ndox naan ko, mais yiw xamul lan la, xamul lu muy jariñ. Te nit néew na mu nangoo sonn ci loo xam ne xamu ko. Moo tax sunu mag ñu baax ñi nu am li ñu xamoon, xam ni ci la nu mun a jariñu àdduna ak alaaxira, moo taxoon ñu sonn ci jox ñu ko. May faral ni di wax ni boo bëggee tekkil nit ki yiw ba mu xam ko, ba mu jaral ko ëllëg mu sonn ci am ko, danga ko naan continent bu ne am na franc bu fay dox.
Fii ci Sénégal dafa am franc bu fii dox, ñu koy wax franc CFA. Boo jëmee Gànnaar léegi, da nga koy wecceeku def ko uguya. Soo jëmee Gambie, da nga koy wecciku def ko dalasi. Soo jëmee Europe, da nga koy wecciku def ko euro. Ñun nag ñu nekk fii di utiliser CFA. Ñu war a traverser ëllëg dem ci beneen nation bu ñuy wax Barzak. Barzak moomu nu jëm nag, franc ba fay dox moo tudd yiw. Su la Yàlla dimbalee nga ramasser ay yiw yu bari, nga xam ni sa capitalu ëllëg di franc yiw, Yàlla dafa def nga bari la ko ci jàng alquran, bari la ko ci dox bokk, bari la ko ci bernde, bari la ko ci jëflante yu rafet, comme nii nu ko mag ñi fàggule. Nga xam ne tey jii ñun ñëpp dañoo ñëw pour ramasser ay yiw, ñiy jàng alquran, ñiy fekke njàng mi, ñiy barkeelu ci njàng mi, ñiy xoolante bëti yërmande, ñu bokk ànd lekkandoo. Yàlla def ci sunu biir ñoo xam ni ku lekkandoog ñoom Yàlla texel la. Loolu la mag ñi xamoon ba fàggul nu loolu ñun ñëpp. Kii génn àdduna léegi léegi ci minute bi, su ruugi rotee, CFA bi nekkoon ci poosam, kuy dund mooy dugal loxoom ci poosam génne ko, te ñoom ñoo koy jëfandikoo parce que moom pare na ci. Mais li mu desee mooy yiw bi nga xam ni daf ko épargner woon ci ay compte barzaqam. Su baree te Yàlla nangu lépp, bàmmeel boobu li muy néew néew, li muy xat-xat, Yàlla yaatal ko, parce que dafa am lu mu ko yaatale, dafa am lu mu fay. Tey fii léegi ci àll bi, bu ñu fi joxoon un milliardaire, Talla xam na lool, ci projet yi la dëkk. Léegi bala ngaa def un an mu def fi benn palais boo xam ne léppay am ci biir, parce que dafa yor franc CFA. Ëllëg it ñun ñi nga xam ne Yàlla dañuy dimbali ba ñu capitaliser ci franc yiw, te looloo nu tax di sonn, moo tax nu baagante démb, baagante waat barki démb, bu subaa ñu demaat dellusiwaat, parce que yiw woowu la ñuy wut. Yàlla bu nu ko Yàlla xañ. Mag ñi kenn mënu leen a fay. Sëriñ ji bi nee na xam na ni dëkk bii di dëkku Cheikh Ahmad Bamba, dëkku Cheikh Ibrahima Seck la. Ginnaaw bi mu doonee dëkku maam Ahmadou Ndaak ba pare, waaye dëkku sëñ Ibrahima Seck la. Ndax Cheikh Ahmad Bamba mii fi nekkoon, nga xam ne moo leen meññ, tey jii ngeen nekk ci ndonoom di ko sàmm, kenn ku nekk xam na ni séq na ak sëriñ Ibrahima Seck loo xam ni waxuma ni kenn mësu koo séq ak moom, waaye li mu séq ak moom lu ni fàng la, kenn du ko jeex. Muy ñaan nag njaboot gi, yal na Yàlla dëgëral leen, yal na Yàlla sàmm leen. Gàmmu gi yàlla na bokk ci gàmmu yi nga xam ni Yàlla day nangu lépp lu ñu fi def, lépp lu fiy rëcc-rëcc, Yàlla sunu borom bi jéggale loolu, Yàlla naatal dëkk bi. Waxoon naa sëñ ma dikkee, ma ne ko yëkkatil kàddu yi, mu ne ma déedéet, yëkkati ko rek, ndax yaay sunu waajur te sëñ bi ñun yow la nu booleel. Kon nag sëriñ ma dikkee, kàddu yi lu ci rëcc itam nga xam ni sunu xel moo àggul foofu. Sëriñ baa ngi nuyu njaboot gi yëpp. Baye Omar, képp ko bokkal ci Ahmad Bamba, sëñ Jibi nee na nga àggale nuyoo ci moom. Sëriñ Ibrahima Seck, noo ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaara, di la ñaanal Yàlla, Yàlla na sunu borom bi muccal la. Projet yi nga am yëpp, te say projet kat mooy diine ji, Yàlla na Yàlla mottali lépp te àggale ko. Ku sunu bët àgg ci moom, coordonnateur, noo ngi koy nuyu. Di nuyu waa kër Baye Bakar yëpp, bàyyiwuñu kenn. Di nuyu suñu xarit Mor Koddu Ñang, waaye di nuyu itam Sëriñ Mor Sikkim Ñang, ñi ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu Alaaji Moo di Biram ak ñi ngi ko seqal. Sëriñ Njàmme, noo ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaara. Ah, kër Njaga Saar moom da nga ko foqar ñi ci suñu loxo, waaye dam bàyyi nañ ko ak yow rek, incha Allah di la jàppale. Yàlla na Yàlla sàmm la. Ñu profité it gërëm soxna Ayda Ñang, ndax day njabootu kër gi, nekk ak ñun tey jàmbaar. Noo ngi koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla. Noo ngi yemale foofu sunuy kàddu. Ah, lu ci manqué rek ngeen jéggal nu ko, waaye bàyyiwunu kenn. Njaboot gi yëpp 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 ñu ngi leen di nuyu. Dañuy bañ a lim di tudd kii di bàyyi kenn rek, waaye ñu ngi nuyu ñëpp. Sëñ bi itam nee woon na bu ñu ñëwee ñu nuyu, ñu jooxal Mamadou Thioy. Du noonu la, sëñ Mbay Thioy bi nga xam ni dafay dal ak moom. Nee woon na bu ngeen demee ngeen dem ci Baye Omar, bu ngeen fa jógee ngeen dem kër Baye Bakary, nuyul ma bokk yëpp. Waaye su ngeen fa jógee, lal ba nga xam ni moom la ma Mbay Cooy tegal, ngeen dem fa dal foofa, ndax mu xam ni la woon démb dindiw ma ci dara. Ñu ngi ñaanal sëñ Jibi, Yàlla na Yàlla may ko ba nëga ni déwén mu mën a toog fii, toogal fi boppam, waxal boppam, jëfal boppam. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Nuyoo bi maa ngi ciy jiital Baye Omar. Bu ma ko nuyoo, nuyu Baye Isaaqa imam, nuyu sëñ Mbay Soxna boroom dëkk. Nuyoo bi mën naa ni képp ku bokk kër Njaga Saar wala ku sant Ñang, nuyu naa la, ndax ñooñu ñooy bunt yi. Ci tënk rek, maa ngi nuyu sëñ Assane Ñang, di nuyu monsieur le maire Alaaj Talla Diagne, di nuyu sunu mag Pam Mor Gueye, di nuyu sunu nijaay Mor Biram, sëñ Njàmme, sëñ Góora, di nuyu sëñ ma dikke ak imam Sëriñ Góora mu bàyyi Ousseynou. Ñoo ngi koy nuyu di ko jox wàccuwaayam, di nuyu mboolem mu kàllaf yi fii daje yépp. Sëñ Xaali, ñoo ngi lay nuyu yawit, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu ñi fi daje ñépp. Bis bii nag day bis boo nga xam ni sunu bis la ñun ñépp, ndax boroom bis bi ni mu toll ci Thiénaba ak ni mu toll ci waa Thiénaba ak ni mu toll ci njabootu maam Ahmadou Ndak, kenn ku ne mën naa wax fu maam Ahmadou Bamba ak njabootam jaar ak sa wayjur, te bu ko waxee du yàq ca kële lu mu wax, ndax loolu li koy waral mooy jëf ju mag. Jëf ji mu jëf ci njabootu Seexu Thiénaba moo mag. Lii sëriñ Pape Mor Gueye wax ci sëriñ Ibrahima Seck ak maam Ahmadou Bamba lu wér la, dafa wér, ndax sëñ Ibrahima Seck Yàlla def na mooy kilifay sunuy wayjur. Kon lu maam Ahmadou Bamba doon jëf ak moom, moom la ko njëkk a jëfal, te ca jëfam ca moom moo gën a wér. Waaye nag Yàlla def na njaboot gi yépp am nañu cër ci moom, moom it mu am cër ci ñoom, am cofeel ci ñoom. Ndax it boo bëggee kilifa gi, njaboot gi ci des yépp nga bëgg leen, loolu la maam Ahmadou Bamba defoon. Sama wayjur Baye Sëriñ Abdourahim amoon ci ab cër bu matub cër, bu mat cëru doomu soxna, ndax cër bu ko maam Ahmadou Bamba jox. Maa ngi sama papa mi ngi may nettali benn bis, mu ni ma keroog bisam mag juddoo soxna Asama Kan, bi mu ñëwee fii wax ko ma sëñ Ibrahima ko yebal ni ko demal ci sëñ Ahmadou Bamba nga wax ko ko. Bi mu ñëwee fii wax ko ko, nee na keroog xar mi ko maam Ahmadou Bamba jox, bu doon ci jamono yi ay 600 000 ak 700 000 lay jar, mu yëkkati siisaalu kii saako xoolu dugub teg ca. Kon loola ab cër la. Cër booba nag di rafet, di rafet, di rafet ci maam Ahmadou Bamba. Ci mën nañoo wax ni am na leneen lu ko jiitu sax, muy waajuru xaali mii na mu tuddoon, da ko yëkkati lépp jox maam góor gu mag, maam góor gu mag jox ko sama maam mi jur sama papa muy sëñ Abdourahim, ñu sensé turam tuddee ko Xadi Ñang, mooy yaayu xaali mii. Ba ñun ñii ñëpp buñ ñu ko nettaliwul xamuñu woon turu cosaanam. Kon loola tamit cër bu ci sama papa am fii la. Yàlla def Baye Bëkkëri, Baye Moodu Mariam doonoon xaritam, Baye Bëkkëri, Baye Waseenu, ba Yàlla def na ni ko Yàlla boolee ak Baye Ousseynou, ndax loolu ak xarit rek la. Baye Bëkkëri tamit Yàlla def na sama papa bi mu doonee Serigne Thiénaba benn muxaddam dong la musa seet si yeesal ko ijaasaam muy Baye Bëkkëri. Kon loolu cër la, cër boobu moo ñu indi. Baye Ousseynou tamit di xaritam Baye Omar mii daan na jël téléphone ñëw ci sama papa, jënd crédit bu doy woo ko jox ko Baye Bëkkëri, mu wax ak moom ba pare mu dem yónniwaat mu jox ko Baye Ousseynou. Ba sama papa naa ko sëñ Omar, sa ngontu mii nga ma ngontul de mel na ni ngontum Badar. Kon loola tamit ngërëm la ci Baye Omar mii. Kon Baye Omar, bu loolu lépp jàllee, man maa ngi ciy teg sama waxi bopp, muy man ni nga ma fi nga ma teg ak ni nga ma jàppe.
Ak li nga may defal moo tax lu xew bu soobee Yàlla ma ànd ak wér ak kartan, loo xewle maa nga ci, ndax man doom laa ci yow, waaye danga ma def xarit, def ma wëllëre. Yàlla mi ñu bind xam na ni bu ma wootee tool yi day téléphoné fii njaboot gépp jël ay oto ñëw, mu xeeb loola moom ñëwal boppam yendoog man ba ngoon, te nawet bi lépp da koy def ba mu fu ma wootee mu def ci moom, muy sama kilifa may njaboot. Kon Baye Omar, man maa ngi lay gërëm, maa ngi lay sant, maa ngi lay ñaanal, ndax it nit kilifa moom bu oyofee day noppal njaboot, ndax boo diisee ñun ñu jéem laa yenu, kon nga oyof wàcc ba tolloog ñun. Baye Omar, ñoo ngi lay jaajëfal bu baax, maa ngi lay sant, maa ngi lay gërëm, maa ngi sant sa njaboot yëpp. Cër yi ma fi am yëpp bari na, ni nga ma def ni la ma ñëpp def, njaboot gépp. Kon man cër boobu am naa ko fii, maa ngi lay sant di sant njaboot gi yëpp. Maa ngi am kontaante bu baax, di sant nag, di ñaan Yàlla bis bi li ci njëkk muy ñaan gu nangu, yal na Yàlla defal la ko ci, Yàlla defal la ko muy fajuk aajo ci biir ak ci biti, yal na sama borom ba defal la ko. Ñun daal waa kër Njaga Saar ñun amuñu seen fay, ndax ñoom it mag ña la ñuy xool ak démb ak lu rafet. Kon tey jii ñu nit lépp lu ñu xewle dañ ko ànd ak ñoom ba lépp sagu, lépp ànd ak sutura. Kon ñoo ngi sant ñëpp, ñoo ngi gërëm ñëpp, di jéggulu kàddu yi. Kàddu yi ma indi nag mën naa ne samay kàddu boobu la, waaye kàddu njabootu Baye Abdourahim ak ay taalibeem ñooñu laa indi seen kàddu ñëw di ko jooxal. Maa ngi sant bu baax, di gërëm ñëpp, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Xalifa maam Ahmadou Bamba Niang, monsieur le maire nee na mi ngi lay nuyu, di nuyu jataay bi yëpp, di nuyu njabootu Serigne Thiénaba maam Ahmadou Ndack Seck gi teew ak noo ci teewee. Monsieur le maire wax na ni Serigne Omar amuma fi kàddu, dangaa baax rek te mëneesul ni am nga fi kàddu nga ne awma ko fi bañ koo def. Kon moo tax mu ni ma naa wax ni mi ngi lay nuyu yaag sa njaboot, say rakk, say doom, say jarbaat ak ñi nga bokkal maam Ahmadou Bamba. Mu wax ni mu ngi nuyu chef de village bu Kër Ndiaga Sarr, Serigne Mbaye Soxna Ñang, di nuyu imaamu ratib Serigne Isaaqa ak mboolem notable Kër Ndiaga Sarr, di nuyu monsieur le maire de la commune de Touba Toul, Mohamed Dieye mi natt ngom, di koy waxal ni ko nag moom li muy def ci Kër Ndiaga Sarr, monsieur le maire bu Thiénaba nee na yëg na ni jàppale na Kër Ndiaga Sarr, mi ngi ko ci encouragé ndax loolu baax la. Na jëf lu mu fi jëf doyul, insha Allahu day. Monsieur le maire wax na ni sëñ Omar Niang mii séquma ak moom wax jëf lañu séq. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ci ay kàddu delloo leen ko, ndax ay kilifa wax te kilifa bu waxee da ngay wax delloo ko. Kon Famara, bismillah.
Ne أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
وصلى الله وسلم على نبينا محمد.
وصلى الله وسلم على نبينا محمد.
وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
وعلى آله وصحبه ومن تبعهم إلى يوم الدين.
ومن تبعهم إلى يوم الدين. Assalaamu aleykum.
Nee ñu ngi wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Ñoo ngi sant Yàlla bu baax.
Nee ñoo ngi sant Yàlla bu baax.
Julli ci Seydina Muhammad.
Julli ci Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Comme ni ko sëñ Njàmme waxee rek.
Ne comme ni ko sëñ Njàmme waxee rek.
Ay kilifa dañ fay yónnee.
Ay kilifa dañ fay yónnee.
Yëkkati seeni kàddu.
Yëkkati seeni kàddu.
Wan leen ni dégg nañ ko.
Ñu wan leen ni dégg nañu ko.
Kontaan nañ ci.
Kontaan nañu ci.
Di leen jaajëfal.
Di leen jaajëfal rek.
Mooy sunu kàddu.
Mooy suñuy kàddu.
Waaye yéen ci war a yëkkati.
Waaye yéen ca war a yëkkati nag.
Am nañ ñu ko war a yëkkati.
Am nañu ko war a yëkkati.
Bu ñu demee ci cérémonie.
Bu ñu demee ci cérémonie bi.
Waaye kilifa daa yónnee.
Waaye kilifa daa yónnee.
Wax ju rafet.
Wax wax ju rafet.
Jëf jëf ju rafet.
Jëf jëf ju rafet.
Mu leen wax ni.
Mu leen wax ni.
Noo bokk bis bi.
Ñoo bokk bés bi.
Noo bokk way jur.
Ñoo bokk way jur bi.
Mboolem kilifa gu fi ñëw.
Mboolem kilifa gu fi ñëw rek.
Mboolem wëllëre gu fi ñëw.
Mboolem wóllëre bi fi ñëw, sant nañu ñëpp, gërëm nañu ñëpp. Yàlla miy fay nag, Yàlla na Yàlla fayal ñu leen. Sëriñ Jibi mooy suñu mag, ni ko suñ ñaana waxee. Cheikh Ibrahima Seck, guddi gëm sette sëñ Bamba, ba mu demee la ko feebar bi daane. Ba sëñ Bamba génn àdduna, ñëwul, sëñ Alpha la yónnee, moo ko taxaw fii. Kon googu wóllëre mag ñi dañ ko seetlu, muy jaar suñu kilifa ba si ci ñun.
mag ñi doon ko sell, muy jaar suñuy ba egsi ci noonu, Luñ ca mën a yokk, yaakaar naa yi sax, mag ñi fañ àggoon, mu ne sa yokk,
Lu ñu ci mën a yokk rek, yaakaar naa ni sax mag ñi fañ àggoon, mu ne soo yokk loolu toll noonu na.
Waaye nuy jiim rek,
Waaye ñu jiim rek ba kenn ñu ni fekk, incha Allah.
Sant Yàlla.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di sant mag ñi nga xam ne ñoo ñu fàggul loolu.
ñoonu fàggal, Di sant bi Baye Assane Seck,
Di sant it Baye Assane Seck bu baax, di ko nuyu, di ko ziyaara, ndax ci lañ waroon tàmbali kat.
nii di ko siyaara, ci lañ waroon a tàmbali, Waaye njaboot gi fi nekk, ak jëf yi moom lañ ñëwal, moom lañ taxaw.
Waaye njaboot gi fi nekk ak jëf yi ñuy jëf, ñooñu lañ ñëwal, Ñoom la ñu taxawal.
Kon ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, Taala, sëñ Taala, maa ngi lay sant, di la ñaanal, Yàgg naa koo wax, dama bokk bokk, bokk diine ji, ak njaboot dox sama diggante, nga taxaw ca, sa wàll, taxawaaleel ma,
Kon ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Ne sëñ Talla, maa ngi lay sant, di la ñaanal. Yàgg naa ko wax kat, dañoo bokk bokk, bokk diine ji, ak njaboot gi dox sama diggante ak yow, nga taxaw ca sa wàll, taxawaaleel ma sama wàll, te lépp rafet.
Noo ngi lay ñaanal,
Kon ñoo ngi lay ñaanal wér ak sutura, fan wu gudd, Yàlla gën la ko defal, amin. Kontaan nañu bu baax a baax.
Sëñ Ibrahima mii, li mu wax nii,
Cheikh Ibrahima mii, li mu wax nii, dara du ci doon leen, lépp ci moom la.
lépp lu ci moom la, Xam na bokk gi,
Xam na bokk gi, xam na wëllëre gi, def ñu kilifa, dox ko, wax ko, jëf ko.
def nu kilifa, dox ko, Lu nu taxaw ci moom rek,
Kon lu ñu taxaw ci moom rek, lu ñu jëf ci moom rek, ak njaboot gi def ko, xem nañ ko.
njaboot gi def ko, Ñoo koy ñaanal,
Ñoo ngi koy ñaanal wér ak fan wu gudd.
Sëñ Imaam Hassan Faye,
Imam Assane Faye,
kaamil bi nga xam ni,
kaamil bi nga xam ne
bu ñëwee, koy nekk,
bu ñëwee dañ koy nekk ba mu ñëw, démb la woon. Mu ànd ak, mu daan ànd ak sëñ góor mag Fall,
mu daan ànd ak, sëñ góor mag Fall, di ñëw di ko Ba Yàlla dogal, ñu génn àdduna,
ñëw di ko teewe si fii. Ba Yàlla dogal ñu génn àdduna, moom mu ñëw di ko taxawee ak ñi mu daan àndal.
ñi mu daan ànd, Wala googu,
Wëllëre googu ñoo ngi ko ci sant, ñoo ngi koy gërëm, ñoo ngi koy ñaanal Yàlla.
Sëñ Cheikh Ndiaye mii, moom itam, sunu lépp, ci bokk, ak wëllëre, tabaarakallah,
Sëñ Cheikh Ndiaye mii, moom itam, di suñu lépp, ci bokk ak wëllëre, fa tabaarakallaahu, ñoo ñu ngi koy sant bu baax.
Bàyyi Buubu Sekk, di sunu xarit, bëggal ma boppam, Jógee na démb kër ga, jógee na këram, ba sama kër, ngir ay teraanga, Ma ne ko Bàyyi Buubu, li ma soxla ci yow, di ma ñaanal, sopp naa sa tey bëgg naa
Bàyyi Buubu Sekk, di suñu xarit, bëggal ma boppam. Ba mu ñëwee démb kër ga, jóge na këram ba sama kër, ngir ay teraanga. Ma ne ko Bàyyi Buubu, li ma soxla ci yow, nga di ma ñaanal Yàlla rek, waaye sopp naa sa ñaan te bëgg naa ko nag.
Doomam ma nga ne, sëñ Maam Amari, noo ngi koy sant,
Doomam ma nga nee toog, Maam Amari, moom ñoo ngi koy sant bu baax, ñu ngi koy ñaanal.
Sëñ Mbay Ngom, di sunu lépp, kenn ku ne xam, diggante Ngomeen,
Sëriñ Mbay Ngom, di suñu lépp, kenn ku ne xam diggante Ngomeen ak Kër Ndiaga Sarr.
Jokkoo na ma ak moom démb, jokkoo na ma ak tey, Ay gàllankoor, ay wéradi,
Jokkoo na ma ak moom démb, jokkoo na ma ak moom tey. Ay gàllankoor, ay wéradi ci njaboot gi moo tax mënta ñëw, waaye yable na.
waaye yeble na, Seen naa leen ñuy
Seen naa imaam ak noonu ak ñu mu àndal.
Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf, kontaan nañu bu baax. Yal na Yàlla fay ñëpp, dolli sutura yi, dolli sag yi, dolli teraanga yi. Maa ngi balu xàq ñëpp, di bal xàq ñëpp. Yal nañu Yàlla boole jéggal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Waaw, wax naa ko, waaw, sëñ Oustaz Omar Diop.
Nee Oustaz Amar Diop, comme niñ ko waxoon rek, jot a waxaat, njabootam ñëpp ñëw nañu.
Comme niñ ko waxee woon rek, njabootam, ñëpp ñëw, Fa mu nekk tey,
Fa mu nekk tey ca Richard Toll, jëmm ma fa ne, waaye kenn ku ne xam na ni xolam tey mi ngi ci place bii, fii lay fanaan su sañoon.
jëmm ma fa ne, waaye kenn ku ne
Ne na kon li ci des lépp rek ñu doxañ ko ba ci cérémonie ba, ñu tàllal loxo rek ñaan dellu ci njaboot gi yëf yëfi ne fin rek, incha Allah. Ne leen amin, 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 amin.
اللهم احينا مسلمين وتوفنا مسلمين.
Amin.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.